Yeneen yu mel ni lu doon riir ngir liberté.
Ba tey ñuy am mbégte ak contentement bu mag di fàttali ni nag bég nañu lool, waaye tamit toujours dañuy am suñu ay fans yoo xam ne bu ñu wàññee ko dañu koy yëg, ndax ki nga xam ne nag moom mooy Papa Ndiaye di fils de Adjuma Ndiaye ak ki Adja Kiné Guèye di xaritu Horatio ak Almami ak Askanté, ñoom Khadim Sey ak Youssou Diop ak Pape Bey, ñoom Thierno Ndiaye, ñoom Zal Ndiaye Mbacké, ñoom Laay, ñoom Kayre depuis yëmbal benn barak. Wax dëgg Yàlla ca tool ba ñoom daal nee nañu suñu xarit boobu nga xam ne mooy Pape Ndiaye dafa wàññeeku, te kooku dafa nekkoon koo xam ne bu heure bi musaan jot foofu ca place ba dafay taal télé bi, waaye guddi gi tamit day yendoo di ree, daan na yóbbante yóbbante yu am solo ki nga xam ne mooy Horatio, naan ko wax dëgg Yàlla émission Kouthia Show dama ciy bég lool. Moo nag dëddu àdduna, mu nekk fans boo xam ne wax dëgg Yàlla heure bi musaan jot dafay lancer message ñëpp ne leen Kouthia Show commencé na bàyyi liggéeyam, moom ci boppam wàññeeku. Yal na ko Yàlla xare àjjana. Nag wax dëgg Yàlla di woon nag suñu nag wax dëgg Yàlla nekk ku xam ne ku baax la woon, yal na ko Yàlla yërëm. Ñuy am mbégte contentement aussi di ñuy Serigne Amar Omar Niass di waykatu tàggkatu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi koy gërëm moom tamit, dëkk kër maam Khalifa Niass ca Kaolack, tey daf fi teewoon nag, gërëm nañ ko bu baax. Waaye di am mbégte contentement ci ki nga xam ne moom mooy suñu réalisateur di Mao Cissé mi nga xam ne nag léegi producteur la. Am na bés boo xam ne mu ngi koy waajal le 8 janvier foofu nag ca Sorano. Di ñu xam nag bés que ni tey léegi producteur religieux la, maanaam dafay jublu lépp ci liggéeyam, daf koy def ci li nga xam ne moom mooy diine, ndax depuis bi nga xamee ne moom lañ defoon bu daaw bi te Youssou Ndour defoon ko décentralisé ko, yëg na ci boppam na daal mënutul tëdd nelaw te du gént ay waaliyu rek lay gis. Moo tax léegi gis waaliyu moo gis moo ko gënal gis ay mbër, ndax bu gént bu nekkoon ci làmb ji daal ay mbër yu koy dóor la doon gis. Léegi nag ay waaliyu yu toog rek lay gis. Moo taxit nee na dëmbu na làmb te ku gis ci làmb te bu ko woote te xam ne du Maawo, Maawo Sorano, Maawo jàng, Maawo xasaayit, Maawo lépp. Nag mu ngi préparé gàmmu gi sax, incha Allah dana séddale ay ndox ak ay dugub pour ñi nga xam ne ñooy gàmmu ji. Loolu nag lu ñu yéem la ci ki nga xam ne mooy Maawo Cissé mi soppi doxalin nag ci mu gaaw lool lool, jeexal ñëpp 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 ñëpp. Waaye nag tamit dañuy am mbégte contentement bu yaatu ci Serigne Samba Touré mi nga xam ne xaritu Kouthia la, ci bés bi nga xam ne mooy samedi le 13 février 2016 sa sanc ba Ndiobène Rufisque. Moom kontaan na lool, nee na incha Allah bés boobu nag dañ ciy maye li nga xam ne mooy direct, waaye jàng fa alxuraan, cérémonie officielle gàmmu bi Serigne Samba Touré moo koy amal foofu. Moom tamit suñu soppe la, di nag mbokk ci jolof jolof yi nag ñu sopp ko lool. Serigne Samba Touré le 13 février 2016 sa sanc ba, ñu ngi koy gërëm di ko sant, waaye di am mbégte contentement ci képp koo xam ne yaa ngi seetaan émission Kouthia Show. Mbokk yi, démb dañ ko tàmbali woon, tey dañ koy eggali. Alaaji Malick Gueye Lat Mengue ak ki nga xam ne mooy Khalifa Diakhaté ak Babacar Gueye bi bokk ci comité directeur bu PDS, nekk tamit doomu Kaffrine, moo fas yéene jàkkaarloog tamit Alaaji Malick Gueye Lat Mengue, ñu waxtaan ci transhumance, actualité politique diggante opposition ak gouvernement. Waaye ki nga xam ne Kaffrine ci Saalum la bokk, Lat Mengue ci Saalum la bokk, ñaari doomu Saalum Saalum jàkkaarloog Khalifa Diakhaté doomu Lébu ci débat bu am solo di transhumance.
Ci diggante marak mase bi jëlul li suuf seddee ci lañ gaawantu fatu mi ngi doon garañ.
Waaw mbokk yi, ba tey defe naa ne ñu ngi ci seen émission jàkkaarloo ba léegi. Question bi nga xam ne lay posé ki nga xam ne mooy El Hadj Malick Gueye, lan ngay xaar ci président Macky Sall ginnaaw bi nga demee rallié wu ak moom? Poste ministériel ngay xaar wala ngay xaar loo xamante ne bii mooy commissariat au pèlerinage, wala ban avantage ngay xaar ci moom, président Macky Sall?
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, man di Macky xaaruma dara ci moom. Xam nga Macky la xaar ci moom, wax dëgg Yàlla, mu ne ma lii di moom laa la yéene ma dem def ko, ndax Macky dafa baax, Macky baaxaayam doy na ma, ndax digg day Macky day baaxaayam dafa baax.
Mais xam nga Pardon, bu fekkee da nga ne Macky dafa baax, on dirait que da ngay personnaliser.
Babacar mii xam na ci dara.
Dañu bëgg a xam réellement bu fekkee da nga rallié wu ci gouvernement Macky Sall wala nga rallié wu ci parti bi.
Waaw.
Maanaam yan avantage ngay xaar ci gouvernement bi, maanaam commissariat au pèlerinage wala ministre wala lan nga xaar foofu?
Ah, man Waaw, dégg day xam nga loolu am solo, waaye tamit nit ki bu la wóolee ba wóolee ci wetam ne la dama la bëgg dénk liggéey, man Macky lu mu jox rek dama koy def, ndax Macky bi léegi Khalifa man damay wax rek ci Yàlla tax, gis nga mu la jàppoon sa loxo bi yóbbu la ma ci Macky, keroog nga bàyyi fi nga liggéey.
Mais Macky dafa baax rek la ñuy seetlu ngay wax ko ba léegi.
Macky dafa baax, Macky waaye lii nga wax nii ci commissariat bi, waaw, xel bu rafet la, xel bu rafet la, Yàlla sa xel egg. Waaye bu ma ko joxoon nga xam ne dinaa ko liggéey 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 ba mu xam ne borom la méngee mi nga xam ne moo xam naar yi Syrie, Iran, Irak, Bahreïn ak Qatar ak Dubaï. Billaay wala nga xam ne ni man la liggéey rek laay def. Waaye Macky aw ma dara.
Merci, merci, Merci monsieur Guèye.
Macky dafa baax.
Xam naa bu ñu toppee ak éloge Gëm naa ne yow da nga waroon nekk palais di gërëm Macky.
Babacar bii xam na ci dara. Yàlla tax.
Monsieur Guèye, yow aussi sa question defe naa ne dañu lay wax ne la accord bi nga xamante ne bii moom nga war a joxe wala nga war a xaar ku mel ni maître Wade, bu fekkoon Macky Sall daf leen woo déjà ci liggéey, woo na ñëpp, Yow da ngay dem volontairement wala da ngay xaar Maître Wade yebal leen ngeen ànd ak Macky liggéey?
Non, non, monsieur Diakhaté, ce que j'ai à vous dire mooy que bu sax xel xalaat ñun ñu dem ci Macky di ko xalamal wala ñu koy tëggal.
Mais si toutefois bu la ko Maître Wade, bu la ko Maître Wade, Maître Wade.
Non, s'il vous plaît, Maître Wade, il faut jamais penser que ni Maître Wade dina dem di toppandoo comme sama waa ji di Malick Gueye. Bon, franchement moom mii nawoon naa ko trop, mais léegi franchement dégg naa ko. Parce que fii fi mu toll nii xalam moo ko dese.
Babacar.
Sabar ak tëgg.
Babacar.
Ak kora, guitare pour mu mën a xalamal Macky Sall, parce que depuis boobu ba léegi ay wax loolu la koy waxal fii.
Babacar. Oui, Babacar waay.
Et puis ñaareel ba Macky Sall dafa baax, dafa baax.
Oui, loolu moo am, Babacar.
Kooku moom la, moom moo ko yëg.
Babacar, Babacar.
Mais ñun
Mais je pense que vous avez répondu à ma question. Dama ne woote bi Macky Sall di woote pour ngeen ñëw rallier wu ci parti bi, wala ngeen ñëw jàppale ko ci liggéey bi, est-ce que da ngeen di xaar Maître Wade pour ànd ak Macky Sall liggéey, wala da ngeen di dem volontairement jàppale ko?
Non, ça jamais, ça jamais, parce que kër goo gis am na njiit. Njiit nag kenn du ko teggi di dem sa di.
Kon Maître Wade bu leen waxee ànd leen ak Macky, da ngeen di ànd ak moom.
Waaw, bon, te loolu je ne pense pas que ni Maître Wade.
Mais n'oublions pas qu'en politique il ne faut
On n'y pense même pas, on n'y pense même pas.
Babacar, Babacar, Macky bu la wuyu ñëwal, xam nga
Non, maître Gueye, dans ce cas du seen yow yaa may wax ñëwal wala bul ñëw.
Macky dafa baax li.
Non, bu baaxee kooku yow la concerné.
Babacar.
Kooku peut-être yaa ko dund ak moom, mais ñun dunduñu ko ak moom.
Babacar, Babacar.
Dunduñu ko ak moom.
Je pense que la réponse a été claire. Je pense que la réponse a été claire.
Babacar mii, Babacar, yow xoolal Macky. Babacar bi léegi wala télé dégg day Macky, Babacar, Macky dafa baax, Macky moo baax. I Babacar, baaxee Macky laa bëgg xam. Moom mi xam na ko, moom mi xam na Macky dafa baax, ndax moom toog naa ma toog, Macky toog. Babacar bi wax ma xooy.
Mais Monsieur El Hadj Malick Gueye, je vous en prie, je pense que loolu question boobu réponse bi leer na.
Saloum nga dëkk man. Waaw.
Mais dañuy duggaat ci beneen sujet. El Hadj Malick Gueye, sa relation ak Karim Wade.
Oui.
Ñëpp ñi ngi laajte.
Oui.
Parce que Karim Wade, ñëpp xam nañu am nga foo jaar ak moom. Te ñëpp gis nañ ne Karim Wade aussi am na fu mu jaar ak pouvoir bi fi nekk en place.
Ay.
Sa diggante Karim Wade.
Oui, Wax nga daw yaram.
Nga explique.
Karim xale bu rafet, xale boo xam ne macha Allah dafa baax, moom tamit dafa baax, waaye Macky dafa baax, Karim baax na.
Mais pourtant Macky mi ngi ci kaso bi, te Macky dañ ne Macky.
Astafurlah, astafurlah, Macky nekkul ci kaso bi.
Non, Karim mi ngi ci kaso bi.
Déedéet, Macky déedéet, salamin nii, Macky nekkul ci kaso bi de, da nga juum de.
Waaw, mais Waaw, d'accord.
astafurlah. Ne astafurlah ba pare. Ne astafurlah, da nga juum.
Waaw, astafurlah.
Karim mu nekk ci kaso bi. Te kenn yéenewu ko.
Waaw, mais yow da ngay wax Macky dafa baax, Karim dafa baax, pour man ñoom ñaar ñëpp benn la ci yow.
Déet, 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 Karim baax na, waaye Macky dafa baax, ndax gis nga Babacar mii du ma bay mu fenn, dëgg rek lay wax. Gis nga Karim Wade, wax dëgg Yàlla, li ko papam joxoon yëpp def na ko, waaye ndogal moo ñëw, te ndogal bu ñëwee Yàlla la, Yàlla rek la, na ko muñ. Waaye gis nga Macky, billaay bu doon Macky rek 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 rek.
Donc Karim deful dara kon nga bëgg a wax.
Déglu ma wax, bu ma dagg li may wax ni Babacar mënu ma jël témoin, dama ne bu doon Macky.
Non, man du ma ci jël benn témoin.
Ay Babacar.
Arrêtez, non, il faut que tu arrêtes di ma témoin.
Ay Babacar, Babacar.
Il faut que tu arrêtes di ma témoigner loo certaines choses. Je ne suis pas d'accord.
Babacar.
Non, Di ma témoigner
nga may ma, Babacar, julli nga, julli laa. Dama koy non, dama koy jël seede rek. Dama ne wax lu baax, dama ne Macky.
Voilà, expliquez ñu sa relation ak Karim.
Waaw, Bu doon Macky Sall kese la, kese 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 kese. Du justice indépendant, parce que Macky Sall yorul justice, dafa indépendant.
Mais mooy njiit, c'est le gardien de la constitution.
Dégg
Moom moo fa nekk, mooy gardien de la constitution.
Ah, Babacar.
Mais non, monsieur Guèye, soyez raisonnable.
Monsieur Guèye, s'il vous plaît, je vous en prie, je vous en prie, may ko yeggali.
Ah, non, non, non.
Je vous en prie, monsieur Guèye, après di nga jël la parole.
Parce que wax na, dama ne ko Karim Wade baax na, baax na lool, parce que dégg na, déggal na papam, liggéey na ba lii dal ko. Waaye Macky Sall, ay Khalifa Macky Sall, Macky Sall, Khalifa Macky Sall dafa baax de, Macky Sall dafa baax, Macky daa baax. Moom Babacar mii am na ci lu ko leer bi léegi li may wax de, dégg nii Babacar bu ma fekkee dëgg rek lay wax. Ay Macky, ay Macky, ay Macky, Macky moo baax, Macky moo baax. Woo toog naa Macky Sall wax ko waxu Karim, mu ne ma Babacar, man amul benn problème ak Karim, waaye Yàlla li la dogal. Ay Macky, Macky moo baax, Babacar.
Merci, je pense que débat bi yëpp da nga ko bëgg a camper ci.
Tax nga yàq der.
Je pense que ñiy seetaan.
Non, mais lii du débat. Lii du débat, lii débat xalamal la. Non, xam nga monsieur Diakhaté, sa émission booy bëggee muy neex, il faut que ngay tànn ñi nga xamante ni ñoo mën a def débat, mais jël ñoo xamante ni nii franchement xalam moo leen dese ak guitare, nga jël batterie. Pour nga jëli
Mais dafa wax argument, dafa wax argument am, yow je pense que je pense que di nga wax sa argument aussi, te ñu ñuy seetaan aussi, te ñu ñuy seetaan aussi dinañ xam ne
marimba wala ñooñu ñoo leen manqué. parce que kii day xalamal Macky. Mieux vaut que nga woo Ibou Mbaye mu ñëw rimbal la.
Mais Monsieur Babacar Gaye, que pensez-vous de l'envoi des que pensez-vous, question d'actualité, que pensez-vous de l'envoi des soldats au Yémen?
D'accord sur ces points-là.
Nan nga gisee loolu?
Mais l'envoi des Non, mais le Sénégal n'a pas besoin de la guerre.
Da nga ci ànd wala ànduloo ci? Te aussi tamit lan ngay yóbbante El Hadj Malick Gaye pour mu wax ko Macky?
Non, en ce moment, Le Sénégal n'a pas besoin de guerre.
Nga tëjee loolu.
Ñun Non, mais si, parce que boo jëlee say nit yóbbu leen en guerre, daa mel ni Sénégal nga jël yóbbu leen en guerre.
Non, le Sénégal n'est pas en guerre. Non.
Parce que ay doomu sénégalais nga jël yóbbu leen ci guerre.
Babacar, Babacar.
Je pense que El Hadj
Mais non, parce que imagine la yow Sénégal, pauvreté bi fi nekk.
Ñàkk dund gu manqué gi fi nekk.
Ii Babacar.
Ñàkk force yu bari yi fi nekk. Ah, Sénégal du si sax doyul, waxatuma ak leneen, pauvreté bi fi nekk, ngay jël ni ay nit day soldat naan da nga leen di yóbbu ay.
Mais lan ngay yóbbante Alaaji Malick?
Yeneen affaire yooyu.
Lan ngay yóbbante Alaaji? Kon yow d'accord, vous êtes catégorique d'accord aussi?
Je suis catégoriquement Négatif.
contre. D'accord, mais lan ngay wax Alaaji Malick Gaye, lan nga koy yóbbante ci Macky Sall?
Li ma koy yëgal daal mooy que di ko yóbbante ci Macky, géeram, mën naa ne géeram, parce que mu ngi koy xalamal. Mooy géwélam déjà.
Babacar, bu ma def loolu waaye.
Boo demee daal, li ma lay yëgal mooy que ne ko Sénégal yi sonn
C'est deux Ngayeen qui se jettent des pierres.
Sénégal sonn nañu, dund gi manqué na, liggéey amul, na dimbali jeunes yi moo gën yi muy def, ñoom di tëj de gauche à droite, tere nit ñi génn tukki, tere tëj nii.
Ah, tukki moom bàyyi nañ leen.
C'est pas ça.
Tukki moom bàyyi nañ leen.
Waaw, voilà.
Parce que tey bu leen journal bi wax na ko, Macky Sall bàyyi nañ ñëpp koo xam ne dañu waxoon tere tukki. Waaye Macky Sall, lii nga wax nii, man su ma demee ba ci nopp wax ko.
Ah, voilà.
Te kii ne bu waxee di wax dëgg rek ca Yàlla tax, dëgg de ma dégg i waay. Babacar bi Babacar.
Mbokk yi seetaan.
Dafa nag dama koy wax ni ne ñaar laa na la xam Babacar.
Oui.
Bilaay Babacar, lii nii kii la ump, waaye ump la yow lii ba xëy Macky Sall. Macky Sall dafa
Non, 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 mais dafa doy nag ci ñu xalamal ko. Dafa doy, dafa doy ci xalam ji. Dafa doy ci xalam ji.
Mbokk yi seetaan émission, mais kan mooy sonné foofu?
Dafa doy ci xalam gi.
Mais fayal, fayal s'il vous plaît. Mbokk yi seetaan, ñu ngi jégalu bu baax a baax ci incident boobu.
Waaw.
Nous sommes en direct dans l'émission Jakaarlo Sur la TFM.
moom lay wax nii. Macky dafa baax.
Monsieur Malick Gueye, s'il vous plaît.
Da nga baax Macky.
Waaw, c'est ça li mooy sa émission, monsieur Diakhaté. La prochaine fois dootuma ñëw ci sa émission boo ma invité.
Mbokk yi seetaan émission Jakaarlo.
Parce que ñii ngay jël, dañuy jël fii di ko xalamal, di ko tëggal sabar, di ko xalamal, di ko riitil.
Monsieur Monsieur Gaye, s'il vous plaît, nous sommes en direct là.
Di ko riitil.
Waaw, ma ñëw, ma ñëw. Waaw Macky, kon yaa ngi seetaan.
Du côté de la régie.
I waay, waaw, bilaay li nga ma rek laa wax.
Mu koy riitil.
Da nga baax Macky, da nga baax.
Di ko sabaral, di ko mbalaxal.
Ay waay, Sall Sall ngari yaa baax Macky, da nga baax. Ay Macky Sall yaa baax dëgg de. I waay, nga ni man ngay nommé lan?
Monsieur Gaye, nous sommes en direct, s'il vous plaît.
Macky yaa baax. Oui Macky Sall. Macky Sall moo baax, Macky Sall. Oui yaa
Mbokk yi seetaan émission Jakaarlo bi, je pense que c'est les aléas du direct, ñu ngi jégalu bu baax a baax.
Macky yaa baax.
Di leen jox dig daje très prochainement.
Je suis vraiment Je suis vraiment désolé. Booy invité, non, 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 booy invité da ngay invité.
Di leen jox rendez-vous très prochainement dans l'émission Jakaarlo bi sur la télévision Futurs Médias. Ñu fanaan ak jàmm. Merci.